Internautes Dak Médina TV, comme ni ma leen ko waxee woon nag, maa ngi fii ci rue 31 angle 24, seet si Youssou. Li tax ma seet si ko tamit, wax naa leen ko, ku ne xam na ni ci événement la ñu jëm, te bu ñu nee événement nag, ne sa bopp defar ko ba mu baax, boo solee sa yére bu rafet di nga defar sa bopp. Youssou nag defar bopp moo ma ci doy, te bëri naa ci ay morom, ndax xale yëpp presque fi la ñuy defaree seen bopp ak maman yeeg tata yi. Dëgg neexul. Youssou ngi nii taxaw, dama koy bàyyi mu nuyoonteeg yéen, bu ko defee ñu xuus ci waxtaan bi. Youssou, maa ngi lay nuyu.
Man la fay.
Voilà Youssou, ñu ñëwoon tey seet si la ndax gis nañu liggéey bu rafet bi ngay def. Est-ce que mën nañu xam depuis quand nga commencé def coiffure?
Waaw, loolu mën na nekk presque depuis 2015 daal laa fi commencé defar bopp, waaw.
Depuis 2015 nga commencé defar bopp. Lan moo tax métier yi fi nekk bëri torop, yow nga taamu coiffure? Te en général bu ñu musaana wax coiffure, jigéen ñi lañ si daan gën a gis. Lan moo tax yow Youssou nga taamu métier coiffure, ak foo ko jàngee, ndax mën nga ko torop?
Waaw, lii nekk na sama liggéey, c'est mon grand frère qui m'a appris à faire ça. Waaw, loolu na.
Nee na grand frère am moo ko jàngal defar bopp. Mais Youssou, événement, même bu dul événement sax, macha Allah, boo fi ñëwee fii day déborder, fees del ak nit. Événement day gën a yokku ba da ngay obligé def ay ticket. Da ngay gis ku ñëw tey yor ticket démb, bëgg a ñëw toog, ne la man démb laa raawoon ba tey. Problème yooyu noo leen koy gérer?
Loolu système bi changé nañ ko, parce que léegi dañoo def ay ticket, comprendre nga, client bu ñëw dañ lay jox ticket bi, après dañuy woote daal numéro yi, ticket bi day am numéro, dañuy woote nga ñëw, jagasoo yooyu dootul kii quoi, waaw loolu.
Mais Youssou, lan mooy sa secret ba xale Médina yëpp daal ne seen bopp kenn du leen ko defaral, yow yaa leen koy defaral? Koo wax mu ne Youssou moo may defaral sama bopp, nu mu demee noonu?
Non, loolu du ay secret, comprendre nga, loolu liggéey bi xëy na liggéey bi moo leen doy, moo tax ñu may tamo noonu.
Parce que liggéey bi daa set nag, nga jaare ko si yoon ba pare cherul. Yow fii boo fi ñëwee, billaay efficace si cliente bi wax na ko, boo fi ñëwee loo am rek sa bopp jag. Nu mu demee noonu?
Loolu dama kaa xool rek, ma ne non, bàyyi ma dawale noonu système bi pour mu mun a kii quoi.
Léegi yéen, yan façon coiffure ngeen di faral di gën a def?
Non, loolu coiffure yi daal bëri na façon, ay tiré, ay teg greffage daal, lépp loo soxla boo ñëwee rek, incha Allah, waaw, ñu defaral la ko.
Xale yi nii yaa leen formé?
Waaw, xale yi maa leen formé.
Seen formation ñaata temps lay durer?
Non, seen formation bi loolu ça dépend daal, waaw, ku nekk ak xelam, comprendre nga, nit mun na nekk fii benn un an wala 2 ans rek nga mun lépp, comprendre nga, waaye am na tam ñoo xamante ne seen xel bi mooy loolu, voilà, foo nga jàppale leen xale.
Léegi clients yi nee nañu dangaa war a décentraliser affaire bi, maanaam ubbi yeneen salon, bu ko defee ñii nekk fii, ñii nekk fee, parce que fii kese dafa xat, événement bi fii du mën a contenir monde bi ñëw yëpp.
Waaw, loolu commencé nañ ko, parce que benn ngi fii, benn mu ngi 29, benn mu ngi fële Ricis bi, comprendre nga, foofu yëpp boo demee même kii la daal, waaw, même salon la.
Voilà, kii nag mooy Alpha Omar, ci xale yi la bokk, moom tamit mën bopp ba bëgg a dee, bu la defaralee rek nga kontaan. Alpha, maa ngi lay nuyu.
Alpha Omar Diallo, maa leen di nuyu bu baax baax. Sama client yi, franchement kontaan naa si yéen bu baax, waaw, ndax bàyyiwoo leen ñu nii quoi. Ah, boo déggee Youssou Youssou du si ñun, si client yi la quoi, comprendre nga. Donc kontaan nañ bu baax baax. Waa Medina, maa ngi leen nuyu bu baax, alhamdulilah.
Waaw, ñu mel ni dañ laa fekk nga am koy defaral boppam. Kii mën nañ xam loo koy defaral nii?
Kii instant yii nii maa ngi koy feeral greffage am, parce que greffage bi dafa xawoon kii tuuti, léegi da koy defaraat nii mu dellu si quoi, mu dellu mel ni bu bees. Fer daal laa koy, dama koy feereel nii daal, waaw.
Mais événement baa ngi ñëw, te yéen ku ne xam na ne même bu dul événement sax fii day fees nit. Événement bu ñëwee day gën a yokku, da ngeen di veiller, di ngeen sonn de. Loolu noo leen koy gérer?
Ah, dinañ sonn moom bu baax, loolu moom coono coono bu métti la quoi, mais comme que kay miin nañ ko, dinañ ko mën a gérer, ça sera bien daal, waaw, incha Allah.
Merci beaucoup.
Youssou moom franchement dafa baax si ñun, parce que liggéeyam rafet na ba pare, moins cher na ba pare, efficace na, day dëgër. Xam nga, du moins da ngay dem salon des fois fay 10 000, duñ la tegal sax li nga xamante ni du yàgg, mais da lay tegal lu rafet, tegal li nga xam ne boo génnee sa naan la ko defar, ñun la Youssou du gëm ni sax góor a la defar, comprendre nga. Ba pare lépp lay def, coiffure, chignon, make-up, maquillage sax da cay dox, ba ci make-up bi muy def nii de moom la ci gën a efficace, comprendre nga. Ah, li ñu koy ñaanal daal mooy gudd fan ak wér, bàyyi ko fii ba ci kanam, waaw, mu nuy gën a bégal daal, nga xamante ni bu ñu demee suñu allaaji yi ñu gën a belli.
Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo comme ni ko maman bi waxee. Youssou daal yàlla na fi yàgg, ndax mu yàgg fi rek mooy suñu arrangement ñun ñëpp, ndax boo fi ñëwee loo am sa bopp jag, sa kanam jag, nga rafet ba bëgg a dee belli, comme ni ko ñëpp waxee. Lii lañ leen indiloon, comme ni ma leen koy waxee saa su ne, ak Dak Médina dara du leen échappé ci waajalu tabaski bi. Nee naa leen ku nekk yaa ngi koy préparé à ta manière, kenn ku nekk yaa ngi vaquer à tes occupations pour sa événement mën a neex. Comme ni ma leen ko waxee, dem nañu marché, ñëw nañ seet si Youssou, dañ leen di jox dig daje feneen ci leneen, lépp nag ci waajal tabaski.
Dak